سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بسبب. Mbokki jullit yi, mbokk yi topp West Coast fii ci Kootu, seen jataay firi Alquran ci làkki Olof dellu si waat na ak seen mbokk ci Yàlla, Baay Muxtar Touré. Lamin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Démb bi ñuy yëkkati jataay bi, ñi nga xeewaloon ci Borom bi tabaraka wa taala fi muy waxee ne ñi nangoo gàddaay, bàyyi seen kër yi, bàyyi seen bitig yi, bàyyi seeni doom ak seeni jabar, ñëw fekk ci yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, ànd ak moom, fas yéene dimbale ko. Ñooñu Yàlla nee na danaa leen teral ci àdduna, te mooy dëkkaloo giñ leen dëkkaloo Medina, ñu dëkk fa ak démocratie bu doy, kenn ku nekk ci ñoom am freedom. Waaye boo ëllëgee ci kanam Borom bi tabaraka wa taala, ñu jox leen fa jox pay gu ëpp googa gu rëy. Waaw, foofu lañu yeewaloon. Borom bi tabaraka wa taala ne: wa ma arsalna, masu ñoo yónni ñun Yàlla, min qablika, ci ña la jiitu woon yow yonent Yàlla Muhammad, illa rijaalan, ndere ay góor, yuuhaa, ñoo xam ne def na wax yu leen, def na wax yu ilayhim, jëm fa ñoom. Waaw, aaya bi tontu na ñu doon wax ne yonent Yàlla Muhammad, lu tax Yàlla yónniwut malaayika, lu tax Yàlla yónniwut la nga ànd ak malaayika? Waaw, waaye nit comme ñun rek ñëw ne Yàllaa ñu yónni. Waaw, Yàlla ne ko mosumaa yónni ku dul nit, te góor rek laa yónni nag, comme ñoom rek. Waaw, comme ñoom rek. Mosumaa yónni jinne mu nekk ab yónnent, mosumaa yónni malaayika mu nekk ab yónnent, mosumaa yónni rab mu nekk yónnent. Man nit laa mos a yónni, góor laa mos a yónni, yónni naa góor bu bokk ci ñoom. Buñ ko weddee nañ laaj ñi leen fi jiitu woon, jàngoon Tawraat ak Injiil. Wa ma arsalna, mosu ñoo yónni, min qablika, ci njëkk la yow yonent Yàlla Muhammadu, illaa rijaalan, ndere waay, ndere góor, yuhaa, koo xam ne def na waxyu, ilayhim, jëm fa ñoom. Fasalu, laaj leen, ala dikri, waa borom xam-xam yi, ala dikri, boromi xam-xam yi. Dégg nga, in kuntum, dem nekk ngeen, laa taalamuuna, xamu leen. Comme ngeen xamu leen dara, du ngeen laaj ñi xam. Xamu leen dara, laaj leen ñi xam. Weerante ci diina, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne benn masalaam diina la ñuy jël da ci weerante ba mar. Waaw, te ñu bari ci ñoom ñiy weerante farataay jullee sax xamuñ ko. Mas diina duñ ko àtte ci xel. Xel nag mooy njaatigee diina, ndax diina ci ku am xel lay wàcc, waaye diina ak xel du benn. Diina benn tëralin la boo xam ne dafa jógee ci Yàlla, jaar ci ab yonent bu ñu tuddee yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, muy sim ñu ko rek. Nu mu ko waxee noonu la, boo xamee boo xamut. Waaye léeg nga gis weerante yoo xam ne weerante, weerante, weerante ci diina, ku jàng moo ko war a def. Soo jàngu da ngay seeti ku jàng nga laaj ko, wala nga topp ko di ko roy nga noppaleku. Buñ la bëgg a weeranteloo ci loo xamul nga ne man xawma ko. Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun.
Yàlla mu ne dellu leen ci ñi jàng ngeen laaj leen bu dee xamu leen. Waaw góor, aaya bi mu ngi ci namoon rek ñi laaj ñooñ Tawraat ak ñooñ Linjiil, Bible bi, ñi ko jàng te xam ko danañ xam ne Yàlla mosta yónni lu dul ab góor rek bu bokk ci ñoom di wax li ñuy wax. Loolu la ci namm, waaye aaya bi nag gën naa yaatu loolu. Ba ci tey jii Yàllaa ngee wax ak doomu aadama yépp, mooy nit ki waxal loo xam, duggal ci loo xam, dal def loo man. Waaw, wala loo mënut boo koy def ne fekk da ngay jéem, nga xam ne man manuma waaye damay jéem. Loo xamut nangul ne xamoo ko, fasalu ahla dikri in kuntum la taalamoon, bul dugg ci loo xamut. Borom bi ne bil bayinaatin, yónnent boo xam ne dafay ànd ak lay yu leer nañ, wa suburin ak i téere. Waaw, bil bayinaati jaar ak majruur la ci nuxaat, grammaire ñi mu ngi aju ci yuha, bi maana min qablika ila rijalan yuha bil bayinaatin. Waaw, bil bayinaatin ànd ak lay yu leer nañ, wa suburin ak i téere. Yónnent bu ma mos a yónni dafay ànd ak lay, ay dalil, dalil yu leer nañ, ànd ak i téere. Waaw, ku fi ñëw ne Yàllaa ma yónni te isiwu la téere, kenn du la faale. Foog nga isil ñi téere, ndax téere bi mooy loi bi ñuy xamal ne ca Yàlla nga jóge. Léegi nag wa ansal naa, wàccee nañ ñun Yàlla, ilayka jëm ci yow yonent Yàlla Muhammadu, a sikra alquran, tur la ci turi alquran yi mooy sikra, li tubayyina ngir na nga leeral li naa si ñeel nit ñi maa nusira la wàcceef na ko ilayhim jëm fa ñoom, te mooy lu xaraam ak lu xalaal, lu dagan, wala alahum ndaxte lee ñoom yatafakkaruuna ñi waaru ñi xalaat. Yàlla ne mu ngoog téere baa ngoog, ne ma wàccee woon téere yi ko jiitu woon ak yonent yi ko jiitu woon ñii ay góor, noonu laa wàccee yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, ma jox ko alquran comme na ma joxe woon yeneen téere. Téere bi nag li tubayyina linnaasi, dama ko isi, waaye isiwuma ko rek pour ñu dëpp ko fi rek naan alquran a ngi di ci barkeelu, du loolu, passé na loolu. Li tubayyina linnaasi, leeralal leen ko nit ñi, ñi xam li muy wax. Moo tax firi alquran waajib la, man ta ñàkk. Langue wi bu nekk war nañ cee firi alquran, nay olof, nay soose, nay joola, nay inglis, nay fereñ, ku ko man rek war nga koo firi. Li tubayyina linnaasi la Yàlla wax. Téere bi du luñ fi dëpp rek, dëpp ko fi rek ñu wax ñu ne alquran, alquran hii lii kay waxi Yàlla la, waxi Yàlla la, waaye wàccee nañ ko ci leebalu doomu aadama ba mën koo dégg, mooy ci loxo arab, mën nañ koo firi dégg ko. Li tubayyina linnaasi maa nusila ilayhim, Yàlla mu ne boo gisee ma wàccee ko pour ngeen xam li muy wax moo tax. Leetar boo xamul lu muy wax lu muy jëriñ? Dëgg la, mën nga koo jàng ngir jaamu Yàlla, ndax booy jàng alquran dañ lay yéegal ci ñaankat yi ba pare yow yaa raw ñaankat yi. Maanaam ki tàllal loxoom naan Yàlla may ma, Yàlla may ma, Yàlla may ma, yow nga toog fële jël sa jukki di jàng. Yàlla ne su ma ñëwee pour joxe, balaa maa jox kii ñaan, kay jàng alquran lay jox moom li mu soxla ba pare, ma doog a ñëw ci ki doon ñaan. Xam nga kon baax na, kon baax na, man koo jàng baax na, di ko jàng ngir jaamu Yàlla baax na, jàng ko itam dégg nga ngir xam li muy wax, ndax soo ko xamee nga man koo jikkoo, moom itam baax na. Ma ngoog, kon alquran dañ ko war a xam, nii la ko Yàlla leerale, dañ ko war a leeralal nit ñi ñi xam ko. Moo tax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy diisal naan alquran ji ku ko mën a firi, ah alquran waxi Yàlla la, nit ñi boo gisee ñi ngi ci alquran ji nangam nangam. Alquran daal bu fekkee matériel yi ñu koy firee am nga ko, sooy boo nga dem firi ji ko, bu dee Yàlla moo la tax a jóg. Su dee nag amula matériel yi ñu koy firee, sooy boo nga màndu ci. Dégg arab du la ko tax a firi mukk. Waaw, génn nañ léegi ci benn aaya bii ñu nekk bil bayinaatin, te boo waxoon bil bayinaati kese, maanaam wa ma arsalna min qablika ila rijal yu ilayhim fasalu ahla zikri kuntum laa, nga tëb rek ne bil bayinaatin, noo koy firee boo xamul fan la aju? Waaye baa googu xarfu jar la, damiir la joo xam ne foog nga isil ko fi mu dellu pour nga mën a xam wax ci bil bayinaati. Kon dégg arab lu tax nga mën koo firi de. Suma borom ne ci aaya bii ñuy dugg, ahlu daaru nadwa mooy ña doon fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca daaru nadwa ci njiitalu Abu Jahlin ca Makka.
Ñoom la Yàlla di waxat, waaye yóbbuwaale ne képp kuy fexeel doomu aadama bu la deful dara, képp kuy pexeel def pexe jëmi ci doomu aadama bu la deful dara, aaya bii ñuy dugg yow lay wax. Xéeféeri Màkka dañoo dajee ca Daaru Nadwa, seen assemblée ba, ñii def mitin. Mitin ma nag kenn fekkewut ko ci jullit ñi, Yàllaa ko fekkee woon, moo ko nettali. Boo demee ci Suratul Anfaal fa la ko Yàlla di nettalee. Bañ dajee ñi ne Muhammad daal mooy wax ji fi ne ci dëkk bi, nu ñooy mën a fexe ba Muhammad mi bañu wala mu génn dëkk bi wala ñu rey ko mu jeex. Wax ji yëpp loolu rek la ci mitin bi. Ñu ne kenn ku nekk na joxe ay idée, xalaat lu ngeen yaakaar ne moom lañ mën a def ba Muhammad bañu waaye ba suñu Yàlla yi. Ña njëkk a jël kàddu ñu ne nañ ko tëj laay fin jeel, nañ ko tëj laay fin jeel, kon dootul génnati. Ñu ne ah, waaye dof ngeen wala xale bi la su ngeen ko tëjee mu génn de. Ñeneen génne beneen idea ci Suratul Anfaal, ñu ne kon nañ ko dippoot, nañ ko génne dëkk bi, nañ ko génne dëkk bi, sànk ko, nañ ko yóbbu ci réew moo xam ne dootul delseeti. Ñu ne ah, joxee gu leen xalaat de, kii fu ngeen ko mën a yóbbu ci kaw suuf dana dikkaat. Ci dëkk bi la juddoo, fu ngeen ko mën a yóbbu dana dikkaat, dana ñëw de. Ñu ne kon ñetteeli xalaat bi daal mooy nañ ko rey. Olof Njaay mu ne dee na ak jeex na ñoo xem, buñ dogee bopp bi kay wax ji jeex. Ñu ne waaw kay, yéen a ngi doo ko wax, rey kay, rey rek. Ñu ne waaye Muhammadu nag su ngeen ko bëggee rey, kenn ku repp ba rey ko ba yow de dugg nga liggéey, ndax coow li dana la topp, ndax xam nañ yar ba ci moom, xam nañ ne tooñul leen, ku ko rey rek coow li topp la. Ñu ne kon xam ngeen nu ñoo defam, ñun ñoom nañ bokkaate deretam. Famille bu nekk nañuy jox benn waxambaane bu am doole, bu strong, bu sawar. Su ko defee buñ dajalee waxambaane yooyu def ko benn team selection, ñi jël ay jaas yi dem fekk ko néegam, ñun ñëpp, ñoom ñëpp ñuy ubbee yëkkatee ndoor seen jaas yi mu dal ci kawam, dagget daggetee ko mu dee. Su boobaa buñ ne ana ñene ko rey, ñu ne waa Màkk yëpp ko rey, nañ séddoo deretam. Waaye kenn benn famille bu repp ba rey ko, hé, dugg nga liggéey, coow li dutul la ba de. Ñu ne waaw kay, waaw kay, bàyyi pexe maa ngoog nag. Loolu lañ fanaanoo. Alquran mu ne loolu lañ fanaanoo ci guddi gi ca seen assemblée ba boori tibi jëm foo, ñi doog a jël tiim bi nag, tiim bi door a mat nag, ñi door leen a ebal ak seeni jaas yi ñu war a utali kër yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi. Te ñooñu buñ eggee rek pour rey ko mu jeex la. Waaw, waaye waxoon naa fi di waxaat ne garab gi nar a nekk pénc, lawbe yi duñ ko gis, wala buñ ko gisee sax dañ bii dafa dëng, noonu lañ ko faa rombee, dana nekk pénc de. Waaw, dof rek. Waaw, bañ ko attaqué fekk na Yàlla ma fekkee woon mitin ba, ba mitin ba la jeex rek mu ñëw ne yonent Yàlla ma génnal gaaw, man maa fekkee woon mitin bi te gars yi ci sa kaw lañ jëm si, génnal gaaw, demal ci Babacar ngeen génn dëkk bi. Waaw, noonu la dawee dem ca Babacar rek ñu ànd génn dëkk bi. Biñ ñëwee fekk imaam Ali moo tëdd ci lalam bi. Ma ngoog foofu sax dañ la fi nettali na la ba bi muy génn fekk na am nañu jot a egg si sax, waaye dafa tibb ci suuf si jàng Yaasin ba ci foofu laa yubsiruuna, mu wis leen ko ñi ne xanqatang fañ nekk da nelaw, mu jéggi leen dem. Waaye lu mën a xew rek ñun aaya bi li ñu ci soxla ba tax ñi koy isi mooy aaya bi li muy wax mooy ku fanaanee pexe mu bon jëmee ci doomu aadama bu la deful dara, Yàlla mu ne loolu óorut, ba leen ko. Suma borom ne afa amina ndax dana hóolu allazina gaaña nga xam ne makro danañu pexe asayiaati pexe yu bon jëmee ci yonent Yàlla Muhammadu, an yaxsifa ba wann allahu Yàlla biim ak ñoom al arda suuf si, niki Qaaruuna na ko Yàlla defoon ca Muusa, ca dégg nga jamono Muusa, Qaaruuna mu doon fexeel Muusa ba Yàlla wann ko ak suuf. Ndax ba tey loolu óor na, fanaan ci jàmbur bu la deful dara di ko fexeel lu bon, ndax óor na?
Boo jékkee ji suuf si wann la nag, boo jékkee jékki rek suuf si wann la nag, nooy def? Aw yaatiyahum, wala dikkal leen alxasaabu ay duma, min haysu laa yash'uruuna, foo xam ne duñ ko yëg. Wala léeg-léeg rek ay duma ñëwal leen, lu mel ni xaree Badar, bett na leen lool, deegu leen bett la, ndax ba ñoo dem booba am nañ confident, yaakaar nañ ni ñoom ñoo man lu nekk, te la leen manqué 1000 bëriwut wala mat nañ 1000. Jullit ñaa ngi ci 313, waaye bañ dajee weex na leen xat. Abu Jahlin ma jiite woon mitin ma ca Daaru Nadwa, keroog lañ dog bopp bi sànni ko ci Badar. Xam nga deegu bett ñëw na, moom lay wax. Aw yaaxusahum, wala jàpp leen fi taxallubihim, ci seen tukki yi, ndax óor na ngeen fanaanee pexeel doomu aadama bu leen defu dara, bët set nga arrêté moto di tukki, ndeke da ngay deey, nga war ci sa gëlëm di tukki, ndeke da ngay deey ci yoon bi, ndax óor na. Fa maa hum, déet ñoom bi moo gisi na ñi mën a raw de, kenn du raw. Aw yaaxusahum, wala jàpp leen ala taxawufin, ci ak wàññeeku, wala ngeen di dee one by one, one by one, di feebar di dee ba jeex, ndax loolu wóor na. Fa inna rabbakum, naka seen borom, la raufun, ku ñewent la, rahimun, ku bari yërmande la ci julit. Loolu moo tax gaaweewul leen mbugal mi. Borom bi tabaraka wa taala nee na ci aaya bii ñi nekk, muy aaya bu am solo bu jara bàyyi xel, mooy ñi nga xam ne fexeel doomu aadama ba yàq ko, wala fexeel ko ba rey ko, wala fexeel ko ba yàqal ko liggéeyam, wala fexeel ko ba tas sëyam ba, loolu moo leen teree nelaw. Loolu moo leen teree nelaw. Yàlla mu ne tee ngaa ba loolu wóorut de. Yàlla mu ne wóorut de. Waaw. Mu ne léeg-léeg nga nekk ci ba mu yàgg rek dee ñëw, nga ne këndang dee. Léeg-léeg ngay fexeel doomu aadama bu la defu dara, mu yàgg pexe ma këpp ci sa kaw. Léeg-léeg ngay fexeel doomu aadama ba mu yàgg ngay tukki ba mu yàgg seen oto yi accident nga dee. Léeg-léeg ngay fexeel doomu aadama ba mu yàgg mu ngi noonu daal. Yàlla nee na wóorut, wóorut. Nañ ko doon defee yonent Yàlla man, gis ngeen ko ca pexe ma lañ nekk ba dajee Badar, magi màkk yépp ñi rendi leen, kuttu leen, sànni leen ca Badar. Kuttu Saalum ma koy wax. Waaw, mooy rey boo xam ne du téye paaka, jàpp ci yaram wi, jàpp ci bopp bi, xëcc. Ñu jaar Saalum yépp xam nañ ko. Noonu lañ leen def. Seen doom yi jirim, seen jabar yi di yuuxuloo. Te guddeeg bëccëg yonent Yàlla Muhammad leen te leen nelaw. Lu mu leen def? Lu mu leen def? Dara. Waaye bañ rek, seet nit ki rek mu naqadi la, nga bañ ko rek ne duma ko gis. Yàlla mu ne wóorut de, bàyyi leen seen xel de. Bu fekkee ki ngay fexeel suma waay la, da ngay sànni bool bi mu dal rek di dellu si waat ci sa kaw. Aaya alquran yii dafa jar di firi, ndax dafa yàq jamono ci boppam moo àgg fii léegi. Dañ cee toll léegi. Waaw, dañ cee toll. Borom alal ji, borom xam-xam bi, borom mbooloo mi, borom taar bi, borom may gi, borom daraja ji, lépp bu mu la teree nelaw, lépp delloo ko ci Yàlla rek nga dem doxi sa soxla yi. Yàlla mooy mel ni ko neex, kenn du fi dara, lépp Yàlla la. Yàlla mu ne wóorut ngeen di fanaan ci tànki jàmbur di ko gor. Wóorut. Léeg-léeg mu mel ni gorom garab, gor ba mu yàgg mu far daanu ci sa kaw nga dee. Loolu yëpp léeg-léeg mu am. Léeg-léeg nga rey nit ki ba nga xam ne léegi yàqal nga ko naan, waaye yow nga ñëw dee rek topp ci, mooy gor garab ba garab gi di daanu far daanu ci sa kaw. Léeg-léeg nag balaa garab gee daanu sax yow nga dee. Kon doomu aadama bi na bàyyi xelam bu baax, lii mooy waral ñiy firi alquran. Mangoo borom bi ne afa amina, ndax dana wóolu, ndax wóor na allazina gaa ñi nga xam ne makkaroo ñi ngay fanaan di fexe sayaati pexe yu bon yi jëmee ko ci ku leen defu dara, ay yaxsifa ba wann allahu Yàlla biim ak ñu arda suuf si nam defoon Qaaroona, aw yaati yawm wala dikkal leen azaabun duma alimu, dégg nga, min aysu laa yasoroona fuñ dul yëgee, maanaam mbettute. Aw yaaxusuhum wala jàpp leen fi taqallubihim ci seen tukki ya, di tukki di def business diggante réew ak réew, gaal gi suux nga dee, wala oto bi accident, wala nga daanu ci gëlëm nga dee. Fa maa hum déet ñoom bi moo gisi na ñi mën a raw de, fuñ mën a deexee duñ raw Yàlla. Aw yaaxusuhum wala jàpp leen ala taxawufin ci ak wàññeeku, mooy dee ak wan bàyyi wan. Fa inna rabbakum naka seen borom la raufun aji ñewente la, rahimun ku bëri yërmande la. Loolu moo tax mu bàyyi leen fi ngeen di fexe, waaye su doo doon yërmandeem ji, ku ci fanaan pexeel jaamab Yàlla bu la defu dara rek, Bët du la setee. Bu doolu nag yërmande Yàlla ji, ku ci fanaan ak fexeel jaamab Yàlla bu la defu dara, bët du la setee. Moo xam ci sëriñ nga dem, moo xam da nga koy tuumaal, moo xam noo ko mën a fexeelee ko noonu, bët du la setee yow. Waaye Yàlla nag, gis nga ni mu jeexalee aaya bi la, raufun rahim, dafa bëri yërmande. Doomu aadama léeg-léeg mu arrêté moto, fay ko 8 dalasi, ndeke dee lay jënd, du egg. Léeg-léeg nga fay 250 ne Farafeñe laa jëm wala beneen dëkk, ndeke dee ngay jënd, kenn xamut. Lii yëpp dafa war a nekk ci xoli doomu aadama yi pour muy sóoraale ëllëg. Su boobaa sa bopp dana la doy wëlis keneen. Nga doyloo li la Yàlla jox. Mangoog aaya bi ñiy dugg moom itam ba tey tawhiid rek lay jàngale, mooy doomu aadama bi ni mu war a santee Yàlla, ni mu war a wéetalee Yàlla, ni mu war a xoolee ci li Yàlla bind ndax mu mën a am tawhiid, ndax lépp lu Yàlla bind mu ngee jaamu Yàlla. Borom bi tabaraka wa taala ne: awalam yaraw, xanaa gisu leen, ilaa maa xalaqa, jëm ca la bind na ko Allahu Yàlla, min shay'in, ci mbindeef yi, yetta fa yow dana mu jaayu si laaluhoo keram yi, ani yamini ca ndeyjoor, wa samaayili ak càmmooy ya, sujadan mbir ma muy way sujjóot, lillaahi ñeel Yàlla, wa hum ñoom daaxiroona ñiy way toroxlul Yàlla. Waaw, xanaa gisu leen ne Yàlla lim bind yépp a ngi koy jaamu? Même garab yi ngeen a gis nii, ngelaw li di ko fuuf, muy jaayu ndeyjoor ak càmmooñ, même seen ker yi nga gis ñiy daw, même xeer yi, watara jibaalu taxsibuhaa jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaabi. Lu ngeen mën a gis ci mbindeefi Yàlla yi rek mu ngi yëngatu di jaamu Yàlla. Xam ana doomu aadama moom lépp a ngee toroxlul Yàlla. Maanaam loo gis mu taxaw, ni mu taxawee rek noonu la ko Yàlla bindee, muy jaamu Yàlla ca melokaan woowa. Li taxaw ak li sëgg, li tëdd, lépp ci emoo. Waaw, yi am ker, li amul ker, lépp rek yetta fa yow si laaloo an yamini wa samaili sujjadan lillahi wa hum daaxiruun, yépp a ngee toroxlul Yàlla. Waaw, walillaahi aji sax la ñeel Yàlla, yasjudu maa fi samaawaati, sujjóot ak lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak sujjóot ak lépp lu nekk ci kaw suuf, min daabbatin, ci ay aji dox de, mbindeef yu di aji dox, lépp dañuy sujjóotal Yàlla. Xanaa doomu aadama rek moo dëgër fit moom di bañ, waaye lu ngeen gis muy dox ci kaw suuf rek dafay nangul Yàlla. Wal malaayikatu, ak malaaka yi, ñoom it dañuy sujjóotal Yàlla de, di ko jaamu. Wahum ñoom sax laa yastakbiruuna, duñ rëylu. Ñoom malaaka yi ñoom duñ rëy mukk. Yaxaafoon danañu ragal rabbuhum seen borom, min fawqihim, ci not gim leen not, wa yafaloona danañu def maa yu'maruuna, la digal na leen ko. Waaw, xisib jaa ngi noonu, foofu la em. Borom bi tabaraka wa taala nee na lépp lu ngeen gis ci kaw suuf rek muy yukkat di dox dafay jaamu Yàlla. Ca na muy jaamoo Yàlla nag, malaaka yi ñoom itamit jagleel nañ leen, ñoom dañuy jaamu Yàlla, waaye ñoom seen jaamu Yàlla gi duñ ko booleeg rëy, amuñ ngistan, ragal seen borom, jox ko cër, duñ ko moy, lu mu leen digal ñi def. Loolu mooy malaayika. Malaayika moom jaamu Yàlla am noonu la. Doomu aadama bi nag moom mooy ki nga xam ne dañ ko tegal ñaari yoon yi, jël bakkan dugal ci jëmm ji muy bànneexu. Ñu ne ko nag léegi tànnal, imma saakiran wa imma kafura. Bu la neexee tànnal sa yoonu sant Yàlla, wéetal Yàlla, xam Yàlla, jaamu ko. Bu la neexee nga tànn yoonu samba booy, waaw, di def yu bon, di dem di tampon, di dem di saaga nit ñi, doo faale Yàlla, doo faale nit Yàlla yi. Bu la neexee jëlal yoon waa ngoog. Soo góorgóorloo nga jël yoonu ndeyjoor wi di jaamu Yàlla, yaa gën malaayika yi. Yonentu Yàlla Muhammad ngi nii, Jibril mi gën ci malaayika yi mbindaani yonentu Yàlla Muhammad la. Waaw, moom la sëriñ bi di wax Jibrilu xaadimuhu wal xaq na jaaw. Jibril mbindaanam lay doon. Soo baaxee jaar yoonu njub, jaamu Yàlla, xam Yàlla, yaa gën a foor, yaa gën a foor malaayika. Malaayika yi sax sa mbindaan lañ, dañ lay liggéeyal. Soo jëlee beneen yoon wi di sàmba booyu dem, sa yoon nekku ci Yàlla, su boobaa pareel asfala saafiliin in humu illa kal anham, bàyyi ma Yàlla tane, ndax ñoom amuñ xel. Mu ngoog.
Kon borom bi mu ngi ñuy wan ci aaya bii ne nit moom amul lay. Su fekkee Yàlla ne lépp lu ngeen gis muy garab buy jaayu sax Yàlla la nekk di jaamu, ni muy jaayoo noonu moom garab gi ak ker gi ni muy wëndeeloo ak daaba yi ngeen gis ñiy dox ci kaw suuf ak malaayka yi, ñépp a ngee jaamu Yàlla. Wahum daaxiruun, ñoom ñépp a ngee toroxlul Yàlla. Ana doomu aadama kon, ana moom mi am xel, lu muy xaar? Lu muy xaar? Mangoog borom bi ne waqaala, wax na Allahu Yàlla nee na laa tattaxisoo, ba leen jël ilaahayni ñaari Yàlla, isnayni yay ñaar Yàlla, ñaari Yàlla mënuñ fee nekk. Innama huwa naka Yàlla ilaahun Yàlla la waahidun bay benn, Yàlla kenn la. Fa iyaaya man Yàlla daal farhabooni na ngeen ma respect, farhabooni na ngeen ma ragal. Waaw, ba leen jël ñaari Yàlla ni ko ñeneen ñi di defee, ba leen nekk ci diggante ñaari Yàlla daf leen di tardeel. Jël leen benn Yàlla rek ngeen jeex ci, ngeen noppale ko. Ñaari Yàlla ak ñetti Yàlla daf lay tardeel, kenn ku nekk di la jéem a moom, di la jéem a yóbbu fu nekk. Waaw, loolu mënta nekk. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñaari Yàlla buñ nekkoon ci kaw suuf kon danañ xeex, ndax dañuy xaccoo, konoon lépp yàqu. Ndax Yàlla ji dafay wax ne na tàng, Yàlla ji ne ko déedéet tey na war tey dafay sedd. Yàlla ji ne na taw, Yàlla ji ne ko déedéet tey du taw. Yàlla ji ne na dund, Yàlla ji ne déedéet dafay dee. Su boobaa rek ñu xaccoo, te fuñ xaccooxee dana am ku wiin, te ku wiin rek kon ka ca des dootul Yàlla, ndax Yàlla duñ ko wiin. Moo tax mu ne laa tattaxisu ilaahayni isnayni, bu fi kenn ut ñaari Yàlla daf lay tardeel. Te loolu nag firi bu xóot la. Mu ngi mel ni nit koo xam ne mu ngi ci diggante borom xalal yeeg borom taar yeeg borom xam-xam yeeg borom mbooloo yi, kenn xamut ko ci moom, di jaamu rek, daf lay tardeel. Jëlal benn Yàlla bi wóor nga wéedu ci, lu ñëw nga gërëm. Loolu mooy tawhid. Boo fi nekkee ci diggante ñaar ñu la moom, nga ragal ñépp di leen jaamu, dañ lay tardeel rek. Waaw, te loolu mooy ki nekk ci diggante àdduna ak tajiliyaatam yi de. Waaw, xaalis jaral na la rey bakkan, jaral na la nar nari guddeeg bëccëg, tàggoog sa sago. Jigéen ju rafet joo mën a jot pour sëy ak moom jaral na la tàggoog sa sago, dégg nga, maqaama jaral na la tàggoog sa sago. Ñooñu ñëpp ay Yàlla lañ yooyu jaamu. Yonent Yàlla Muhammad nee na xërëm gu gën a rëy ci diggante asamaan ak suuf, bakkan bi kenn gisu ko. Bakkan mooy xërëm gi gën a rëy. Su ko defee nag moom moo lay yóbbu rek, soo toppee kii jigéen ju rafet ji nga topp kële, alalam ji nga topp kële, yaa ngi ci rek, daf lay tardeel. Ma ne nga dem jëlal Yàlla teg ko ci sa kanam rek. Laa tattaxisu ilaahayni isnayni innama huwa ilahun wahid. Moom kottu la, moom dong la, moom rekk la. Fa iyaaya farhabuun. Yàlla nee na man dong ngeen war a ragal. Te ngeen ku dul Yàlla mën nga koo jox respect, waaye Yàlla rek lañ war a ragal, te moom lañ war a jaamu tamit. Borom bi nee ne wala hoo ñeel na Yàlla maa fi samawaati lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar. Wala hoo ñeel na ko addiinun diina waasiban jara aji sax. Wala hoo ñeel na ko addiinu ak topp waasiban jara aji sax. Yàlla rek lañ war a topp. Afa xayrallaahi, ndax ku doxut Yàlla tattaquuna ngeen di ragal, ndax da ngeen di ragal ku doxut Yàlla. Wa ma bikum lépp lu nekk fi yéen min nihmatin ci xeeti xéwal yi, fa min allaahi ma nga jógee fa Yàlla. Da ngeen fi bàyyi Yàlla mi nga xam ne lu ngeen am ci xéwal moo leen ko xéwal, ngeen di ragal keneen ku doxut Yàlla. Wa ma bikum lépp lu ngeen xam min nihmatin ci xéwal, fa min allaahi ma nga jógee fa Yàlla. Ki nga yaakaar ba di ko jaamu mu jaral la lu nekk, dara la amul, alalam gi sax tuuti la ci comp di la jox. Léeg-léeg nga ñëw mooy la amuma, soo feebaree yëgut, bu la yóbboo lopitaan mënul laa wéral, bu dee jotee day ñëw rek jooy wala mu ñëw romb la jaale la dem doxi soxlaam. Wa ma bikum min nicmatin fa min allaahi. Summa isaa masakum ndem jot na leen addurru ñàkk wala feebar, dégg nga, fa ilayhi jëm na fa Yàlla taj aroona seen ak déngoo ngeen di jàmbatu, mooy xettale ko kaay bi de. Waaw, su leen ñàkk dalee wala feebar, yéen ñépp da ngeen di delluwaat ci Yàlla, ne Yàlla wér laa bëgg wala Yàlla koom-koom laa bëgg. Waaye su fekkee ne dellu ngeen ci Yàlla, Ñaan ko wér wala ngeen ñaan ko am-am. Summa isaa kasafa, topp ndéem yëkkati na addurra, ñàkk ga wala feebar ba, hankum, sori leen, isaa fariqun, ci betteel mbooloo, minkum, ci yéen, yusrikoona, ñi ngay bokkaale, bi rabbihim, ci seen borom, li yakfuroo, ngir dana nañu weddi, bi ma aatay naahum, ca la jox na leen ko ci xéwal. Fa tamattoxoo, Yàlla mu ne bànneexu leen ci xéwal yi rek yéen kay, fa tamattoxoo, ànd leen ak xërëm yi rek, fa sawfa taalamuuna, xel si ngeen a xam de. Waaw, yàgg yàgg dana saf ci yéen de. Yéen kay su ñàkk ñëwee wala feebar, ngeen daw dellu ci Yàlla, ne Yàlla xettaliku ci Yàlla. Fa ilayhi taj'aruun, ngeen déngoo dajale dajoo di jàmb. Taj'aruuna mooy dajee di jàmbatu, di yëkkati baat ca kaw, di xettaliku ci Yàlla, di ñaan. Waaw, nañ ñaan, nañ ñaan, feebar bi jaaxal na dëkk bi, waaye dëkk bi fuñ jëm, feebar bi, feebar bi, kenn mënatu la dem fenn, business bi taxaw na, acci leen ñi ñaan, dem leen ci jumaa yi, dajee ñi ngay ñaan. Fa ilayhi taj'aruuna, Yàlla mu ne yéen a ngee jàmbatu, dajee rek di yuuxu. Waaye suma isaa kasafa durra ankum isaa fariqun minkum bi rabbihim yusrikuun. Bu corona bi jeexee rek ngeen delluwaat ci bàyyi, delluwaat ci naanu kay sàngara yi, delluwaat ci jaay seen bopp, delluwaat ci lekkal li jàmbur yi, mel ni duut yéen a doon ñaan, mel ni duut yéen a doon ñaan. Guddeeg bëccëg fo, seen yoon nekkatut ci jaamu Yàlla. Suma isaa kasafa durra hankum isaa fariqun minkum bi rabbihim yusrikuun. Bu corona bi jeexee rek ngeen mel ni duut yéen a doon ñaan Yàlla. Te fi ne nag koo gis rek mu ne nañ dellu ci Yàlla, Yàlla rek ko mën a yëkkati. Lii kay, lii kay, lii kay Yàllaa ci man dara. Waaw, lii kay Yàllaa ci man dara, nañ dem ñaani Yàlla. Mu ne fa ilayhi taj'aruuna, yéen a ngee ñaan, dégg naa leen, waaye li ma ci jaaxal mooy man Yàlla su ma yëkkatee affaire bi rek ngeen delluwaat buum ca booy booy ba. Ak a dëgër bopp, ak a dëgër bopp moom doomu aadama. Seetal léegi balaa bi Yàlla teg ñu, seetal balaa bi, barab yu bari ci yoo xam ne ñu ngi doon mooy Yàlla tëj nañ ko. Waaw, ñu baree bari ñu doon gédd di wër guddi di def lu ay toj toj, toog nañ ci seen néeg yi. Waaw, seetal loolu rek. Waaye ndeke loolu yëpp pour ragal dee la. Yàlla mu ne bu ma ko yëkkatee rek ngeen delluwaat fa ngeen nekkoon. Man xam naa leen, da ngeen dëgër bopp. Isa fariqun minkum bi rabbihim yusrikoon. Waaye waxul ñëpp nag, isa fariqun minkum la wax, xanaa ñi ci gën a bëri, waaye du ñëpp nag. Borom bi mu ne ngeen weddi nag xéwal gu ma leen jox. Waaye nag léegi comme nii la demee, fa tamatoxoo, bànneexu leen, bu leen neexee continuer leen jaamu seen bakkan. Fa sawfa taalamuun, sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw. Fa sawfa taalamuun. Waaw, appointment bi moom kenn du ko faussé. Waaw, borom bi ne waye caloona danañu def ñoom musrikiina arab yi, lima laa ya'lamuuna, ci loo xam ne xamuñ ko, nasiban, dégg nga, wàll, mimma rasaqnaahum, ci leen Yàlla warsagal. Tallaahi, waat naa ci Yàlla, la tusalun na, def na laaj leen laajug yeddeem, amma kuntum, la nekkoon ngeen, tafturuna, di fental ko Yàlla ci ay fen. Waaw, borom bi nee na da ngeen di jël koo xam ne kenn xamut ko ci nguur ak Yàlla gi, wala loo xam ne kenn xamut ko, manta jëriñ manta lor, ngeen def ngeen wét seen bopp ci moom, ngeen defal ko wàll ci warsak wi leen Yàlla joxoon jox. Waaw, am na ñaari maana, mooy jël ay xërëm di leen tuur ay deret, jël ay xërëm di leen tuur soow, di leen reyal ay ganaar ak ay bëy di leen tegal. Dégg nga, te xam nga ne ñooñu duñ lekk. Kon warsak wi leen Yàlla warsagal, yéen a ngi ciy jox xërëm yi seen wàll, ñoom di leen tuutal wàll. Lima laa ya'lamuuna, loo xam ne kenn xamut ko, du dara, du jëriñ, du lor. Waaw, waaye Yàlla mu ne tallaahi la tusalunna amma kuntum taftaruun. Seen pexe yooyu, seen fent yi ñaaw yooyu, lu doxul dëgg loolu ngeen di teg, danaa leen ko laaj bu ëllëgee. Waaw, beneen dégg bi mooy da ngeen di jël warsak wi leen Yàlla warsagal, wane ni xërëm yi leen ko jox wala diw sàngama la ko jox. Léeg-léeg nga gis koo xam ne xërëm gi moo ma may li ma am, xëy na téere bi ma àndat wala li ma raayoo, dégg nga, wala diw sàngam, dégg nga, moo ma tax a am li ma am. Loolu yépp dugg na ci aaya bi. Soo bëgg a noppale ko, da nga koy delloo ci Yàlla.
Nga sant ko ba pare sant kim jaarale xéwal gi. Waaye ñi nga xam ne dañuy jël xéwali Yàlla yi di ko séddale seen xërëm yi nga xam ne duñ njëriñ duñ lor, ñoom la Yàlla di wax nii. Soo borom ne way caluna danañu def ñoom musrikina arab yi lima laa ya'lamuuna ci loo xam ne kenn xamut ko ci nguur ak Yàlla gi nasiban wàll mimma rasaqnaahum ci li warsagal nañ leen ko. Waaw, tallaahi maa ngi waat ci Yàlla, la tusalunna def na laaj leen amma kuntum la nekkoon ngeen ko tafturuna di fental ko Yàlla. Waaye caluna danañu def lillaahi ñeel Yàlla albanaati doom yu jigéen yi. Dégg nga, waaye caluna danañu def malaayika yi lillaahi ñeel Yàlla albanaati doom yu jigéen. Ñi ne Yàlla moom doom yu jigéen, malaayika yi doom yu jigéen yi Yàlla lañ. Borom bi ne subhaanahu sell ñeel na buur, wala hum ñeel na leen maa yastahoona lépp luñ bëgg ñoom muy doom yu góor yi. Ci seen biir séddale ñu ne malaayka yi doomi jigéen yi Yàlla lañ, ñoom ci seen bopp bu ñu amee doom ju jigéen ñu ne lii pour Yàlla la, xamalul ñu benn njëriñ. Bu ñu amee doom ju jigéen ñu ne waaw, doom ju góor nag ñu ne waaw kay ñun doom ju góor lañ bëgg. Waaw, te góor baax na, jigéen baax na, ñépp nit lañ, ñépp ci Yàlla lañ jógee, ñéppay jaamu Yàlla, te ñépp la Yàlla dafay seen salaire. Ngëneel amut ci lu dul ku gën a ragal Yàlla ci góor ak jigéen. Waaye ñoom seen dof yeggoon na ci doom ju jigéen ñi ne Yàllaa ko moom, ñoom bugguñ ko, doom ju góor ñoom ñoo ko moom. Moom la Yàlla di wax nii, ku ci am, ku sa jabar am doom muy jigéen, jooy ngaa fanaane ak naqadi deret. Buy góor nag nga kontaan nag, ñu dégg pooj ya nag, ñu ne jabar ji am na doom waaye góor la. Loolu yëpp lislaam a ko fi dindi. Lislaam ñëw na xam le ne jigéen ak góor duñ gënante lu dul ci ku gën a ragal Yàlla. Waaw, jigéen mën naa jàng ba jiite mbooloo sax. Waaw, mën naa jàng ba jiite mbooloo, waxuma sax jiite julli, waaye maa ngi ci namm rek xam-xamu aduna, te gis nañ ko. Waaw, jigéen mën naa baax bay yare. Waaw, bay yare. Jigéen mën naa jàng Alxuraan ba di ko jàngale. Waaw, comme ni ko góor ñi di defee. Kon nag ñoom seen ak ndof rek moo taxoon ñi xeeb jigéen ba naan jigéen daal nañ ko bàyyee Yàlla rek. Waaw, loolu nag moo waraloon bu juddoo ñi rey, wala ñu bàyyi ko fi muy doyee di comme benn muus mu nekk ci kër gi rek, du sol sax yére, ku bëgg rek jël dem bànneexu, boo paree nga sànni ci àll ba. Moo tax jigéen ñi buñ xamoon ne leen lislaam jox duñ ko caaxaanee. Lislaam fonk na leen. Ba mu ñëwee lam leen njëkk a wax moom lislaam daf ne yéen xam naa ne li ngeen yore góor ñi dañ ko bëgg lool, buñ ko gisee tàggoog seen sago, denc leen ko. Waaw, denc leen seen yaram yi. Waaw, denc leen seen yaram yi, parce que yéen li ngeen amee góor ñi dañ ko bëgg, dañ ci tàggoog sago. Waaw, denc leen seen yaram yi, loolu mooy seen wurus. Dencal sa bopp, téyal sa bopp, dencal say ween, dencal say waŋ, dencal lépp loo xam ne góor ñi dañ koy xool ci yow di ko bëgg, nëbb ko. Jigéeni jullit ñi léegi, jigéeni jullit ñi ñu ne déedéet, ah, ween yi ci biti lañ koy bàyyi, jumbax bi ci biti, jumbax awut, waŋ yi nga dangal ko di ko wan góor ñi. Xamatuñ seen wëllur ñi gën a bari ci ñoom. Wurus moom bu nekkee ci mbedd mi léegi tey ñu sàcc ko wala ñu agressé ko, siif ko. Xaalis dañ koy denc, wurus dañ koy denc, te doomu aadama jëmmam ji moo gën a foor wurus. Suma borom ne waaye caluna danañu def lillaahi ñeel Yàlla albanaati doomi jigéen yi. Ñi ne Yàlla moom doom ju jigéen. Subhaanahu sell ñeel na buur ca wax jooju. Wala hum ñeel na leen ñoom maa yastahoona liñ bëgg mooy doom yu góor. Ñoom ñu ne doom yu góor yi ñoo ko moom. Wa isaa busira ndéem bigaleef na ahaduhum kenn ci ñoom bil unsa ci jigéen. Su fekkee sa jabar dafa am doom muy jigéen, sàlla mujj wajowoo kanamam mus wadan di aji ñuul, kanam gaa nga ñuul kukk, bët yaa nga xonq, mu nga mer di jooy. Ñu ne lu tax? Mu ne jabar jaa am doom am jigéen. Huwa moom kasimun aji mer la mu de, fees dell ak mer. Yetawaaraa dana mu nëbbu minal xawmi ci nit ña, nitam ña, min sooyi ma busira ca bonok wala ñaaw ak la bigale na bii ci moom. Su ko defee mu koy nëbbu nit ñi, dafay am kersa sax pour dem ci mbokkam yi naan leen sama jabar am na doom, lu mu am jigéen, daf koy nëbbu de.
Borom bi ne waaw, ayum si ko ndax da ngeen di jàpp jigéen, dégg nga, xaalaa huunin ci doyadal ko, du ngeen ko rey waaye ngeen bakku ci kër gi mu mel ni muus, sànni ko ca àll ba rek nit ñi di ko jëfandikoo. Am yeddu suuf, wala da ngeen koy suul fi turaabi ci suuf, wala da ngeen koy rey suul ko ci suuf. Ala dama ne saa a ñaaw na maa yaxkumuna ni ngeen di xàttee, waaye yéen a bon, yéen a bon, yéen a ñaaw li ngeen di xàttee. Góor baax na, jigéen baax na. Sadaqa allahu alazim wa balaga rasuluhu nabi Mustafa alkarimi wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ashahidin. Su ko defee ñi yeewal foofu laamin wan nañu ne suñu taayam jeex na. Incha allah buñ dellu see monde muy lundi altina, incha allah danañ continuer yow ci tafsir bi. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp, yal na alquran nekk suñu ramm, nekk suñu wéttal, barke alquran wàcc ci ñun. Jërë ngeen jëf, wa salaam.
Jërëjëf Cheikh Baye Moukhtar Touré, borom tafsirul Quran. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, yéen ñi bëggoon téere topp moom, ànd ci moom, mën ngeen a jaaree ci 446 1193, 446 1193, ñu jël ci line bi. Salaamaaleykum. Waaw.
Marhaba. Sëñ Fall, na nga def?